Amati mbégte ca waxte feggoog yéen ci xibaaru bés bi file ci Seneweb TV. Am internet, dalati leen jàmm. Lu ci gën a fës bokk na si rek keneen ka nga xamante ni teg nañ ko loxo, ku ñu jàpp ni dafa bokk ci mbirum force spéciale gi. Kookee kan la, xamle nañ ko ak rek bërëb ba nga xamante ne ni fa la ñu ko jàppee. Lépp dinañ leen ko xamal ci na mu gën a yaatoo. Xibaar bu tiis te nag yi daal dina tàbbi ca cour d'appel bu Podor. Secrétaire général boobule juridiction di Bassirou Ndiaye moom moo génn àdduna démb ci àllarba gi ci suba, gannaaw ba mu labee. Na mbir mi yëpp tëddee it dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Kawteef dëgg moom ca diwaanu Kër Massar, ca quartier Daaru Salaam, gannaaw nag ba fa ñaari frère ñàkkee seen bakkan, courant moo leen dal di maas si rek mbënd ma leen laal, ñu doon rek jéem a évacuer ndoxu taw mi. Ñëw ne nag la leen rek courant ga dal di maasé si moto pompe ba nga xamante ne ni moom lañ fa installé woon ngir rek jëlee fa ndoxu taw ya. Di xibaar bu tiis lool te nakari. Attekatu ñaareelu cabinet bi la di Mamadou Seck lancé na audition yu mbirum Sitor Ndour bile nga xamante ne ni jànkam ba am 17 at moo koy tuumal wàllum viol. Naka noonu la ci jot a tukkee dinañ leen ko xamal ak rek Sitor Ndour bi nga xamante ne tey jii la ñu koy teewlu ci fond wu dossier boobee. Boo moytuwulee sax dinañu ko dal di confronté ak nga xamante ne ni moom moo ko duut baaraamu tuuma. Commissaire police bi lee di Siley Modiane dinañu ko àtte bu yàggul dara ca tribunal bu Ndakaaru. Moom nag dikk gannaaw ba mu boucler enquête bi, daal dinay jëbbal yoon dossier boobee. Moom moomee ab taskatu xabaar bu siiwa moo ko yóbbu si yoon ngir lu mu tuumal doomam ab sàcc ba noppi daal di koy rek dóor dóor yu métti lool, di rek la nga xamante ne ni moom moo tax ñuy daal di koy yóbbu fa mbaxane doone benn. Ay éléments yu sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaar daal di ñuy interpellé ab gendarme bu nekk en service ca section de recherche bu Colobane ngir wàllum extorsion de fonds si lu tollook 60 millions francs CFA, maanaam 60 millions ci suñuy koppar, ci ab ressortissant cubain bu dëkk file ci Sénégal. Moom la ñu dóor koppar gu takk googee. Naka lañ ko dóoree ak rek nañu amalee seen plan boobee yëpp dinañ leen ko dal di baaxee. Ba tey ci xibaaru bés bi, luñ ci àddu dinañ ci bokk mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko nga xamante ne nii dossier boobee ñëpp a koy xarani ngir am ca lu leer. Mbir yi nag daa mel ni mu nga tàmbalee bouger, ndaxte daal dinañuy xam bés ba nga xamante ne ni ci la ñuy auditionné njiital Pastef bi la di Ousmane Sonko. Ana kañ la, dinañ leen ko xamal ca ba ñuy yaatal. Lu ñeel people, dinañ ci àddu ci mbirum Nabou Dash ak Rango. Ñoom ñaar ñu nag ñu ngay yëkkante lu mel ni xeme ci réseaux sociaux yi, ku nekkee ngay yëkki wax ju ñaaw ak Wili Pandé sab morom ci ay vidéo yi ñuy def. Naka noonu la ci Adamo addo ne rek du leen saaga waaye daf leen di ñaax. Dinañu wax ci mbirum Lamine Samba, moom moomee nag ñu gëj koo gis loola. Mu amal ab émission ca Télévision Futurs Médias, daal dinay génn ndekete yoo neexoo moo amatul seen diggante. Lamine Samba daal dinay xamle ay mbir yu graaw loola ci rek TFM ak rek ña nga xamante ne ni ñoo ko ŋànk di famille Ndour. Naka noonee nag la jotee sax yëkki kaddu caax daal di leen koy dénk. Loolee yëpp bu yembee ñu toftal si xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, tënk yaa ngoo ko bu ngeen taaxirloo nees tuut gannaaw bàkk bi ñu feggoo waat ci yaatal bi. Mu nga kër bàkk ba jib na. Nuyu nañ leen bu baax yéen ñi ñuy teewlu waxtu wi temb. Xibaaru bés bi nañu leen ko diggee woon rek lañ koy dal di defee. Mamadou Camara, ay atam toll si 26, moom moomee dawalkatu Jakarta la, dëkk quartier Belfort bu Ziguinchor. Sëram di M Camara moo ko dut baaraamu tuuma na dafa violé ba noppi ëmbal doomam bu ay atam toll si 13. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, soxna si hôpital la yëgee xibaar bu doy waar woowee ne rek ba mu fa yóbboo doomam joojee gannaaw ba mu feebaree, ne na nag médecin ba da koo xamal ni doomam ja dafa ëmb. Mu xamle ko moom moomee di M Camara laata muy xaatim ab plainte ngir viol suivi de grossesse. Ñu teewlu ko ci procès verbal. Xale ba dafa xamle ni nijaayam Mamadou Camara moo ko violé, tëkku ko ne daf koy faat su ko waxee. Ñu daal di koy teg loxo ba noppi yóbbu ko ca commissariat ba. Mamadou dafa weddi tuuma ya ne tëdd nag xale bi neem waaye violé wu ko te it ëmbalu ko. Daal dina ñuy teg loxo keneen ka ñu jàpp ne ci force spéciale gi la bokk, comme ni mu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi. Kookee nag du kenn ku dul Yaya Cissé. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, tailleur boobee démb ci àllarba gi lañu ko teg loxo ca diwaanu Lyndiane nekkee ca Kaolack. Naka noonu dina fekk ji ci kaso gi ñeneen ña ñu tuumal ni ci force spéciale gi la ñu bokk te ñu placé leen sous mandat de dépôt. Si ndoxtel li ñoom ñooñee ñu ngi tolloon ci 12 laataa ñuy doon jamono ji 11 gannaaw ba François Mancabou génnee àdduna. Yaya Cissé nag mi ngi rek bokkoon ci liste ba juróom-ñetti suspect yu àttekatu ñaareelu cabinet bu yor dossier bi dóor mandat d'arrêt. Laata moom Awa Dia ñu naan ko.
Nadine la ñu teg loxo. Gannaaw loolee, police mi ngi wër jamono ji juróom benn ña ca des di Dun Xaaf, Ousmane Diouf, Khadim Ndiaye, Babacar Ba, Ousseynou Seck ak Maxi Kiluminati. Ñoom ñoo ñee ñëpp ñu jàpp ne ci force spéciale gi la ñu bokk. Ñoo ngi leen di toppee complot contre l'autorité de l'État, association de malfaiteurs, terrorisme ak yi ni mel. Xibaar bu tiis te nakari daal dinay tàbbi ca cour d'appel bu Podor. Secrétaire général boobule juridiction di Bassirou Ndiaye moo génn àdduna démb ci àllarba gi ci suba. Bu ñu sukkandikoo ci Libération bu biral xibaar bi, moom moomee dafa làbb gannaaw ba gaal ga moo dëgg duggoon ngir dem ca benn village jaale ji suuxee ca Doué nekkee ca Podor. Bassirou Ndiaye moomee moo nekkoon tamit njiital commission juridique bu club bu football bi di Guédiawaye FC. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ca aljana. Ñaari frère ñoo ñàkk seen bakkan ca diwaanu Kër Massar, quartier Darou Salaam, gannaaw ba leen courant massé. Sadata Diatta di étudiant en master 2, ay atam toll si 36, ak rakkam Noa, ay atam toll si 31, dañu doon jéem a pomper ndoxu taw ga nga xamante ne ni moo taa ca seen ab dëkkuwaay. Naka noonu la ñu duggee ca seen néeg woowee nga xamante ne dafa inondé, bu mu daal di fay installé benn moto pompe ngir évacuer ndoxu taw ma. Naka noonu ala courant ba maasee kenn ka, keneen ka du koy wëllu, mu maas leen, ñoom ñëpp ñu ànd dal di ñàkk seen ab bakkan, jural tiis ak nakar askan ba fay yeewoo, rawatina seeni ay mbokk. Attikatu ñaareelu cabinet bile di Mamadou Seck lancé na audition yu mbirum Sitor Ndour bu jàngam bu jànkam bile am 17 at, tuumal wàllum viol. Partie civile bi, ay témoin ak ay expert jaar nañu ca bureau talaata bi la ñu weesu. Magistrat bi auditionné na xale bu jigéen bi ci teewaayu waajuram bu jigéen ak avocat wam, maître Ndeye Fatou Touré. Victime bi nag daal dinay dëggal plaintam bi ba noppi persister ci tuumaam yooyee, daal dinay dëggal ni Sitor Ndour moo ko violé ba ñu tabaskee ba ca ëllëg sa fekk soxnaam ca nekku fa. Démb nag ci àllarba gi, yooyu yaayu xale ba ak rek tutrice am Ngiraan Jawara la tekat bi doon teewlu, ñu daal di appuyer tuuma ya ñu gàcc ca ndoddub Sitor Ndour. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, audio bu Sitor Ndour doon rek sa ñaane yaayu xale bi ngir daal ñu nëpp nëppal mbir mi bokk na tamit ca la ñu fa waxtaanee ci diggante àttekatu ñaareelu cabinet beeg partie civile ba. Magistrat bi teewlu na tamit sage femme ba nga xamante ne ni moom moo dal di examiner a Thiaw ci hôpital Philippe Maguilen Senghor, waaye moom moomee nee nañu daal da leen xamal ne gisul maniw ci awra xale ba, comme nañu ko rek xamle woon, way laa wuuteeg nañu ko xamle woon bu njëkk ne daal da leen xamaloon ne gis na maniwu paa bi ci awra xale gi ba rek bindaloon ko pilule bu mu jënd ca pharmacie daal di koy naan, waaye dafa dem ba ci biir bëgg rek indiwaat yeneen i tànk. Waajuru xale bu jigéen bi moo xamle woon li ni mel. Mamadou Seck nag fas yéene na recueillir xalaatu ñetti gynécologue te bu weesoo Sitor Ndour, teewlu nañu yeneen i seede tey ci alxames gi ca bureau wu àttekat bi. Ba tey ci mbirum Sitor Ndour, moom moomee nag tey ci alxames gi la ko àttekat bi léegi di Mamadou Seck di teewlu ci fond wu dossier bi ngir leeral tuuma viol ya ñu gàcc ca ndoddam. Démb Les Échos xamle woon na ni audition bi amoon na ba noppi. Naka noonu ancien directeur COUD bi dina janoo tey jilee ci alxames gi ak magistrat instructeur bi. Depuis nag ndorteelu procédure bi dafay weddi mbir yooyee nga xamante ne ni moom la ñu ko dal di tuumal. Moom nag mën nañu ko confronter tey ak ka nga xamante ne moo koy tuumal. Ak lu mënti am, audition au fond boobee étape bu am solo la ci Sitor Ndour, ndax nag gannaaw jano boobee ak magistrat instructeur bi la mënee sàkku bàyyi ba ndëgëne ko, di loo xamante ne ni am nañ yaakaar ne ay avocat yam duñu tardé benn yoon ngir daal di koy sàkku. Maître Ndeye Fatou Touré nag di avocatu ak Thiaw nee na daal dafa am mbettaange ci ni nga xamante ne ni noonu la ñuy traité bile dossier. Commissaire police bile di Siley Mody Anne dinañu ko àtte bu yàggul dara ca tribunal bu Ndakaaru. Dikk gannaaw ba mu boucler enquête bi, daal dinay jëbbal yoon dossier bi. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, Siley Mody Anne mi ngi liggéey ca direction personnel police ba taskatu xabaar bu siiw moo ko yóbbu ca yoon ngir la mu tuumal doomam bu am 12 at mbirum sàcc ba noppi door ko door yu métti lool. Mbir yi 19 ci weeru février la am ca Sud Foire. PMS nag di xale ba dafa for téléphone ca wetu oto rek commissaire boobee, gannaaw ba mu ko woddee te yóbbu ko. Naka nu ne la jëlee téléphone ba rek di ko koy dugalal ca biir wotoom ba. Foofee nag la ko commissaire ba gisee, yaakaar ne dafay sàcc téléphone am, daal di ko fay dóor dóor yu métti lool. Li ni mel nag moo tax taskatu xabaar ba mer ba futtu, daal di jël doomam yóbbu hôpital laata muy wut certificat médical, dal di porter plainte commissaire police bu ñu war a atte ngir coups et blessures volontaires ak injure publique.
Ay éléments yu sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar daal dina ñuy interpellé ab gendarme bu nekk en service ca section de recherche bu Colobane ngir wàllum extorsion de fonds si lu toll ci 60 million ci suñuy koppar ci ab ressortissant cubain bu dëkk file ci Sénégal. Moom moomee nag, ñetti nit bokk ci ñaari gendarme ñoo ko dóor koppar gu takk googee. Bu ñu sukkandikoo ci suñu ay source, ñoom ñooñee nag dañu ko gëmloo woon ni dafa nekk ci mandat d'arrêt. Naka noonee la tiite laata ñaari gendarme yeeg civil ba di koy xamal ni mën nañu ko dimbale mu génn Sénégal te kenn du yëg, muy fay leen ca nag 60 million. Ba ñu demee ba ca biir la victime ba daal xam ne daal ay escroc lay jëflante la, tax mu déposé ab plainte ca sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru. Naka noonu la ci enquêteur yooyu rek nekkee di ci amal seen ab enquête ngir daal di koy leeral. Ca seen saytu ya la policier ya daal di tegee loxo ab gendarme bu nekk ca section de recherche bu Colobane ak benn jegeñaale plaignant bi. Jamono jile nag ñoo ngi en garde à vue ngir rek ay wàllum extorsion de fonds si lu tollook 60 million ci suñuy koppar. Fi mu ne ni nag policiers yi beneen gendarme ba ñu ca lim la ñuy wërandi. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi file si Seneweb. Ba ñu àddu jëmale ci leneen, mbirum Adji Sarr Sonko tàmbali na bouger. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango ya nekk ca Sénégal Actu, njiital Pastef bi la di Ousmane Sonko dinañu ko auditionné àjjuma 23 ci weeru septembre atum 2022 bu 11h jotee. Doyen des juges nag moo koy teewlu bés boobee ci mbirum viol répétitif bu ko masseuse bi la di Adji Sarr di tuumal. Ci fàttali, kookee nag di Adji Sarr moom jotoon nañu ko auditionné ba noppi. People fi mu ne nii, Nabou Dash ak Rangou ñoo ngay yëkkante lu mel ni xemee ci réseaux sociaux yi. Ku ne ngay yëg rek yëg ci ay kàddu yu ñaaw ak wili pande sab morom ci ay vidéo ya ñuy def. Naka noonu la ci àddu moo defee vidéo ne day ñaax Nabou Dash ak Rangou, dal di ne Nabou Dash nag da nga doon sëy, newoo woon di njaaloo, Yàlla def nga am juróomi borom kër, tàggoog ñoom ñëpp. Waaye loolee bu amee danga ciy ànd ak gëm Yàlla, xam ne ndogal la, te bañ a rek nekk ci internet bi di xas ña nga doon sëyal ak leen saaga, ndax nag danga am ay doom te nag dañuy màgg. Gannaaw loolee la ne Rangou, yow it ñaan nga Yàlla am borom kër, amit njaboot, te saaga ndey yile doo bëgg ëllëg say doom di koy gis. Rax si dolli, sénégalais yi amuñu jot boobee, taluñu seen détails yi. Rangou nag daal dinay dànkaafu Nabou Dash ne ko daal duma sa morom, su dee guerre nga bëgg ñëwal, dawuma ca saala yaay ndeer moom yow ak Mami Ndiaye yëpp muy laa yemale, ndax Mami Ndiaye mu la yónni mënoon na taxaw guerre ak man, waaye nag amaana kon rek lu mu amaana kon dafa ragal, waaye waroon na ko jëflanteeg man. Naka noonu nag la ne dëgg la, parisien la ka nga xamante ne nii moo doon bëgganteeg Mami Ndiaye, waaye nag kookee moom moo ko gis daal di barde si moom, mu daal di koy jël. Moom moomee di Rangou nee na di koy defal lu neex. Gannaaw loolee la ne nag Nabou Dash aana sa aana yu Nabou Dash ne ko daal aana yu saf yi duñu ko jumboo noonu nag danga koy judduwaale. Dal di ne ko tamit màggetu màgget nga, màgget ba nga xamante ne nii dafa koo baatu ba toogu kaayam baaxatul, mu daal di koy xamal Nabou Dash. Moom moomee di Rangou nga xamante ne moom it Nabou Dash yëkk na ko lu mel ni xeme. Lamine Samba ne xootul ak waa télévision Futurs Médias, ba tax na soo moytuwulee sax dina jógee ko ca boobulee télévision, gannaaw ba mu cee tëkkoo ne dina fa jógee ko, ndaxte rek kile di Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour daal neexoo amatul seen ab diggante. Dal dina nag alalu ku sàggan ku farlu moo koy mujjee, ndax moom kenn du ko rey, kenn du ko suulit te deewagul, te moom moomee mooy taskatu xabaar ba nga xamante ne ni reporter la bu télé yu ci Sénégal yëpp soxla, waaye Yàlla dafa dogal mu nekk TFM, ba tax na kon boo yoree nag ku ñëpp soxla da nga ko war a téye. Ci noonee la ne Cheikh Niass bu sañoon tey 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 mu dem Walf, Bougane it bu sañoon tey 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 mu dem Sen TV. Ci noonee la ne xamul nag kër Youssou Ndour, tey leeral ni weer wi TFM fay nañu ko xaalis, lépp la ñu sàlloog moom ci contrat wam bi ñoo ngi koy def. Laata muy naan kenn mënu koo yàkkal carrière am, tey naan nit mënu ko remplacer ci la muy def. Te ba nag ba muy siiw, Bouba Ndour, Ndiaga Ndour ak Birane Ndour yëpp siiwuñu ba muy nekk Walfadjri di koy toj. Ñoom ñëpp amuñu télé, amuñu rajo, te nit mënu ko sacrifier. Moom la Lamine Samba ci àddunaam lu ko waay def rek moom la neex. Rax ci dolli CDI la am fa muy liggéeyee, ba tax na même buy bàyyi day def préavis un mois, lu ko mooy dañu koy attaqué, ba tax na kon du new pom la mu daal di koy xamle. Moom moomee Lamine Samba nga xam ne gëj nañ koo gis loola mu amal ab émission ca télévision Futurs Médias, ba tey jile mu génn rek dal di xamle jafe-jafe bu am seen diggante.
Tàggat yaram, Coupe du monde bi dinañu ko amal 20 fan ci weeru novembre ba 18 ci weeru décembre ca Qatar. FIFA daal dinay accordel 32 équipe yu qualifié bu bëree ba bëri benn ay bésu ba regroupement laata ubbite ba jongante bi. Li ni mel nag daal dina leen di obligé si temps bu gàtt wile ngir ñu régler seen calendrier. Sénégal bindu na ba noppi ci logique boobee, bu ñu sukkandikoo ci njiital Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor. La mu xamle moo di ci calendrier wu FIFA, regroupement yi dinañu ko door 13 wala 14 ci weeru novembre, te dinañu jouer 21 ci weeru novembre contre Pays-Bas yi. Groupe A di rek 5 wala 6 fan waajtaay ngir ay raisons sportives, préparation ak rek optimisation temps bi. Coach bi dafa tànn waajal boppam ca Doha, maanaam ca diwaanu Qatar. Patron football sénégalais bi xam leen na it ne suñu gaynde yi dinañu amal escale bu gàtt file ci Ndakaaru ngir jël drapeau national bi ci ay loxo njiitu réew mi Macky Sall laata ñuy dem directement ca Qatar. Foofee nag, Augustin Senghor nee na du am déplacement yu bëri bu ñu fa rek fekkee benn adversaire ca wet ga dinañu ko def, ndax aspect wu récupération bi day doon rek lu am solo lool ngir bile mondial. Mu daal di koy xamle. Mu nga ko file sax la ñuy yem ak yéen tey ci xibaaru bés bi. Jaajëfal di leen ci ànd bi safoo beeg kóolute gi. Dig leen daje ba lëgg ak jàmm ak yeneen i xibaar ba tey file rek ci Seneweb TV.